3 ci moom Thierno Alassane Sall.
Non, journaliste yi ñoom ñoo ñu Mais pas Thierno Alassane Sall, parce que man il suffit juste ñenn ñi bu ñu ma laajoon képp dinaa leen jox question yoo xam ne bu ñu ko laajee, xaw ma point de presse la, xaw ma naan.
conférence de presse di ci wax.
Non, bu deful conférence de presse, point de presse la def.
Mais Amina, lii pour ma traiter ko nag dama soxla temps. Bu fekkee temps bi bariwul rek nga may ma ko tuuti, ma xaw ko raay raayal, ñu dem ci leneen. Mais bu fekkee da ngaa bëgg mu leer rek, moom danga may jox temps ma tàmbali la loo xam ne bu ma paree say kii kenn dootul laam-laamee leneen ak leneen. Yaay xool nag, parce que nag naan ma ay gàttalal ak nangam ak nangam yooyu moom.
Maa ngi jéggalu.
Waaw,
jëla sa temps.
Waaw kay, jërëjëf. Le 22 mars booba demaguñ élection, élection yi 24 mars la. Le 22 mars, l'autorité contractant qui est ASER dafay laaj décaissement ministre des finances bi nga xam ne moo fi nekkoon, muy Mouhamadou Moustapha Ba. Ndim si yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm, moo nekkoon ministre des finances. Muy le 22 mars, ñu ne ginnaaw suba la ñuy dem ci élection yi. Loolu tombé woon ak bisub alxames, yaakaar naa su ma juumul. Alxames ñu ñëw le 24, président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye falu. Donte bu faloo nag teewul kële moo fi nekk, parce que dañ la le président de la République, boo demee ci article 36 du constitution sénégalaise, le président de la République élu entre en fonction après la proclamation définitive de résultat de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur.
Prédécesseur.
Voilà. Léegi bi ñu waxee loolu, ñu dem ba le 2 avril, ginnaaw bi nga xamee ne Diomaye falu na le 2 avril booba, Sonkoy Diomaye, ñoom ñaar ñu xool ne saytu Sénégal contrat yi fi nekk. Ginnaaw bu ñu demee ci diggante bi ak hôtel Azalaï, parce que le 22, le 24 la ñu falu, en attendant que yenn ci intérim bi, yenn dossiers yi mu koy gérer, ñoom ñu toog Azalaï dalal ku ñuy wax Mamadou Moustapha Ba. Ca la dette cachée génnee, gis ngeen bi président de la République génnee lim ñu wax yépp. Loolu nag ñu am ay information ci ne 80% ci contrat yi nga xam ne moo dox ci diggante Sénégal, bu la neexee muy contrat Dakarnave bi ñu waroon a renouveler, bu la neexee muy dessalement d'eau, bu la neexee muy affaire ASER, Senim Sénégal, Intermac, yëpp dañu ne 80% ci yooyu dóor martu la, maanaam ay tappale la. Kon ñu ne fan la ñuy toll? Mu ne ah, ñoo ñëw kat falu Sénégal, léegi li nga xam ne moo fi am daal, lu dul paiement vital, lu dul lu mënta ñàkk, bu ko kenn signé ci ñun, benn ministre bu mu ko signé. Loolu leer na. Paiement vital mooy par exemple ñu ne am na benn bateau boo xam ne mi ngi war a ñëw ravitailler Sénégal pétrole, ma nga toll détroit d'Ormuz wala nangam ak nangam, suñu fayut nangam ak nangam, loolu bu boobaa mën nañ ko fay. Mais lépp lu mën a xaar mooy comme lu mel ne ASER gii, xam nga ñu ngi toog daanaka 2 at ba léegi mi ngi fi taggatémbe. Li nga xam ne moom la Sonko ak Diomaye joxe woon mooy bu ko kenn financé. Kon kan ngay njëkk a bu kenn signé? Waa léegi boo ñëwee ba 11 juin, 11 juin payé par maanaam décaissement, kan moo joxe ndigal? Cheikh Diba di ministre. Man moom laay duut baaraam. Parce que Thierno Alassane Sall ñemewut a dem jusqu'au bout, parce que am na ci foo xam ne Seydou Kane dafa am ñu ko nekkal ca ministère ba, donte noonu la amee ñu ko nekkal ca banque bële. Tey lépp laay toj fii, jël 7 ans. Le 11 juin, Cheikh Diba dogal pour décaissement bi am. Kan moo fa nekkoon DG? Baba Diallo bii Bassir Fofana démb wax. Le 10 juillet la Jean Michel ñëw jël fonction, ñëw nekk actuel, maanaam lu ñu signé le 11 juin décaissé ko muy 37 milliards, yow nga ñëw le 10 juillet. Moo tax kenn du ci tudd Jean Michel, te danaa leen wax lu tax. Léegi bi ñu defee loolu, décaissé nañ, Baba Diallo laaj na moo fi nekk, ñu jox ko xaalis boobu décaissé ci boobu ñu nar ko dox. Waaye ñu jékki-jékki rek bi Jean Michel tawgee, la société AOPO Espagne gis lu ko jaaxal selon moom. Moom mu gis ñetti facture bii bawoo des direction générale impôt et domaine, DGID et domaine, ñu ne war na leen a fay temps ci facture boobu ko wan boobu ne ko war na laa fay temps.
Affaire yi bari ci moom. Waaye mu gis beneen facture boo xam ne DCMP, direction centrale marché public, ne war nañ koo fay temps. Waaye noonu la ameewaat beneen facture boo xam ne bu bawoo ARCOP wala bu wane ne ARCOP la bawoo, mu war koo fay temps. Moom mu laajte, bi mu laajtee direction générale d'impôt, DGID, ñoom ñu ne ko facture bii, waxuma la ñun waaye nag, mais numéro facture bi sax existé wut ci ñun. Xanaa muy ay tappale ci koo xam ne yow yaa sous-traité. Ah, mu xoolaat, bind DCMP, direction centrale marché public, kooku ne ko lii sequñ ko man ak yow. Xaj na mu ne yaa same 203. Woo ARCOP. ARCOP na ñaar ñee def ba tontu, moom tontuwul. Te ARCOP boobu fala Sayer ñaa nekkoon. Sayer ñaa amoon na bu ñu amee problème mu sax Prodac bu Mame Mbaye Niang, mën nañu ne loxoom a nga ca. Parce que fa DCMP bañe 5 milliards ne du ko décaissé, moom fa la leen nangule 29 milliards.
Jàmm.
Maa la wax lii. Ah, kii daal di ñëw bind ne kon yëfam moom seqatu ko moom. Léegi lan ngay gis muy moom kii sous-traitant la muy AOPO Sénégal. Nga mën cee jàngat lu tax AOPO Sénégal, parce que offre spontanée la. Fii nag laay waxee ak ab nu mu tudd, Thierno Alassane Sall. Taxawal fii ma wax la. Ku ne xaalisu Sénégal fu mu dugg 37 milliards da ngay fen. Maa ko wax. Mu na doon Thierno Alassane Sall, na doon Abdou Nguer, na doon keneen ak keneen ak keneen. Thierno Alassane Sall nag bu dee défendre banque espagnole, parce que banque espagnole bi xam nga lu mu def, nii laa la koy waxee mu leer. Lii offre spontanée la, bokkul ak Prodac nga xam ne état Sénégal mooy génne xaalisam. Dama bëgg a wax ak nit ñi wolof yu leer ñu comprendre dossier bii.
Jëlee sa temps.
Bu baax a baax. Offre spontanée. Ahmed Ba, ban dëkk nga dëkk? Ma ban dëkk, ban département nga dëkk rek?
Kébémer.
Kébémer, waaw kay. Nga gis fa benn tali boo xam ne buñ war a defar la. Mais état Sénégal suñu budget def nañ ko, lancé nañ ko pare, c'est 5000 milliards. Ñu jox ci ministre infrastructure 1000 milliards. Mais 1000 milliards yooyu yow nga xool ne amul fenn fuñ fi dugale, parce que suivre nga marathon budgétaire bi, suivre nga li nga liñ waxaat ak yooyu yëpp, mais gisaat nga sax LFI beeg RFR bi amul fenn fuñ tuddee sa dëkk boobu. Yow nga dem trouver ji sa benn partenaire, partenaire boobu ñëw ne mën na laa na def, mën naa defaral tali bi état Sénégal ba tali bi jeex. Ñu ne tali bi ñaata la koy financé? Ñu ne 50 milliards. Société boobu ne moom mën na koo defal ba tali bi jeex, ndax am na banque bu ko ci gunge. Su jeexee ba état Sénégal xool mu mel na mu bëgg, après bu état Sénégal xoolee na mu bëgg, ci lay doog a fay société boobu. Loolu mooy offre spontanée. Ñu ne offre spontanée lan mooy tax mu taxaw? Ñu ne ñetti critère la. Critère bi njëkk mooy ñu xool yaa ce qu'on appelle la spontanéité ak jàmp. Ci wolof laay wax. Mooy spontanéité. Ñu ne ndax état Sénégal programme woon na ko ci biir budget, su amee rek l'offre n'est plus spontanée. Ñu xool daal ne ah, lii kat état Sénégal prévoir kon c'est spontané. Ñu ne loolu mooy premier critère. Deuxième critère, ñu xool ndax waa ji saxaaru poosam attan na mu financé ko ba mu yeggal te du laaj Sénégal, état Sénégal ne ko dolli ma fukki dërëm. Yéen ñiy fen di wax naan suñu xaalis, ma teel leen a wax, yéen ñëpp ay fen, mag ak ndaw a ci yam nag. Damaa neexut a déglu nag, mais parce que ni ma koy waxee laa koy waxee, parce que man mag muy fen mënuma ko taxaw di ko déglu muy contaminé xale yi. Na Thierno Alassane Sall bàyyi fen ak ñi mu àndal, baaxut. Waxuma nday fen de, mais na bàyyi fen. Yaa ngi dégg? Léegi dañ koy xool ba nga xam ne dërëmu Sénégal, maanaam waa ji mën naa financer, auto financer boppam wala banque yi ko cay gën gunge. Dërëmu Sénégal du ca dugg. Loolu mooy deuxième critère bi. Ñu ne troisième critère, ñu ne ko waaye Sénégal gii dafuñ koy liggéeyee, même bu fekkee doomu France nga wala doomu Arabie Saoudi doon xaritu Ahmed Ba, ñu ne la waaw, mu ne la waaye mënoo caa am lu ëpp 80% minimum. Sénégal bii mooy am 20% ya. Léegi 20% yooyu nag, ku mel ni Seydou Kane ni muy defee, moom day ñëw comme doomu Sénégal la, 20% yooyu moom lay gàttandu, moom ne ko dëndiix war na. Waaye bu yemoon ci de 20% yooyu sax nga ne waaw, 20% yi mooy yenn poto yeeg yenn nang. Xam nga poto tabax mën nañ ko defaree fii Sénégal, am na fu ñu koy defaree, moom marché yooyu lay gagné. Mais poto yooyu nag bu waroon a doon 200 000, moom dafay ñëw daal koy facturer plus de 800 000 wala daanaka 1 million. Su waree doon trois, yenn yi war a doon 300 000, mu facturer 1 million 500 benn poto bu nekk.
Gisaan nga ngunu ginaaram de lam ñu ko facturé. Léegi comme moom moo doonoon sous-traitant ak kële kële xëy na ko doyatoo ma, tribunal commerce yii ñoo leen di atte, mais pas l'ARCOP di leen atte. Mais l'ARCOP lan moo ko nekkaloon ci mbir mi bi Sayer ñaa nekk ak Moundiaye Cissé? Ñoom habilité wuñu, du seen ay prérogative pour ñuy dox ci lii, parce que l'autorité contractant su amut ak problème société bi amuñ contentieux, waruñ cee àddu. Te l'autorité contractant, c'est ASER, la société c'est AOPO. Léegi nag mu des diggante banque bi nga xam ne moo financé José, ñoom ñaar ñëpp ñuy ay espagnol. Banque bi muy Santander su leen gungee ci mbir mi, moom dafay financé di joxe xaalis bi, waaye kii mooy ouvrier bi, mooy tabax, waaye moom ci boppam du mën a fayeeku. Moom banque bi dana joxe xaalis, waaye balaa fayeeku, yow mi ñuy liggéeyal da ngaa dem ba gis ne liñ la defal baax na, nga wane na baax na, yow mi ñuy liggéeyal ngay doog a fay banque bi, te banque bi génne woon na xaalis. Léegi waa ji, banque bi ko ciy gunge dafay am assurance bu war a dox seen diggante. Banque bi xaj na am na assurance muy CSC, muy xawma lan compagnie nangam bu espagnol, loolu la. Mais ci fii am na lu ñu ku ñuy wax Sonam. Ñu ne Sonam moomu li muy assuré mooy loolu nag la Basir Fofana def démb bay wax ak Baba Diallo, daal ne Baba Diallo nee woon na ko, laaj na Baba Diallo ne ko: "Baba Diallo, lu tax nga def?" Baba Diallo ne ko: "Ndax policier bi lay jàpp." Xam nga man boo gisee may jëfandikoo yenn kàddu yi naan fen, lii rek la. Man dama bëggul kuy fooyee sama askan. Mu ne ko: "Ndax policier bi lay jàpp, nga yor assurance boo xam ne lépp a ngi ci remplir, mu wane ne commencé ne date sàngam ba date sàngam, ndax policier bi mën naa xam ne assurance bi valable na, maanaam fay nga ko wala fayoo ko?" Wax na dëgg, parce que boo demee ci code ciment, muy confédération d'assurance de nangam ak nangam, code ciment daf ne ci assurance kenn du ko leble. Loolu la wax ca alinéa 1 ba. Xamee yow ab article su amee nga dem ba alinéa 7, nga bañ a yegg ci 7 bi, jub nga wala nga juboo, Amadou?
Ah.
Basir Fofana ak Thierno Alassane Sall yi ñu def yëfi naaw feq la, pour ne pas dire ne ay naaw feq la ñu gi ñu ma leen naaw feq la, mais li ngeen def yëfi naaw feq la. Ab alinéa bu nekkee fi, bu ñëwee ne la alinéa 1 bi, mu ne la assurance kenn du ko leble, waa dem ba ca alinéa 7 ba ne la waaye à l'exception bu fekkee état la wala société parapublique comme Sénélec, Sosepa, ASER, nangam nangam, wala mairie, état décentralisé. Bu dee ñooña la nag, ñu ne danañ ko leble, waaye diir ba conseil des ministres ñoo koy yaxal. Xam nga conseil des ministres mooy lan? Les ministres des finances yi seq UEMOA. Conseil des ministres boobu biñ dajee ñoom ba pare, lan la ñu daganal seen diggante UEMOA? Dañu ne de 90 jours à 160 jours. 90 jours mooy 3 mois, 160 jours mooy 6 mois. Kon 6 bii mooy minimum, bële mooy maximum. Yow Thierno Alassane Sall, yow nga waxal sa bopp tey ne c'est 48 jours, kon ñi ngi dans le délai. Ah, yu mel nii man bu ma fa tey, xam nga man nag du ma journaliste, loolu mooy problème bi. Mais bu ma fa nekkoon tey, même bu dee point de presse, Ahmed, bu leen kenn nax. Point de presse ak conférence de presse, xam nga la mooy seen différence? Conférence de presse, sañ ngaa laaj waa ji lu concerné wut li mu doon wax. Comme Ousmane Sonko bi muy wax ba tubaab ba ñëwoon, mooy affaire pétrole bi ak ñoom Sosepa bi ñuy def kii point de presse boobu, tubaab bi ñëwoon di wax ci waxu ay politique, mu ne ko nanga, parce que loolu mooy point de presse. Mais feeg yaa ngi ci thème bi, sañ ngaa laaj lu la neex fu ngeen mën a demati. Bu dee point de presse la, xoolal danañ leen jox wala duñ leen jox, jëlal micro ne ko nangam ak na, parce que gars yi dañoo tàmm yooyu nañ la di def seen yëfi tappale yooyu.
Non, buñ leen duñ la jox moom, mënoo insister bañ jox.
Déedéet, non, nga wax, nga siif wax, dañ la faa woo. Point de presse, ku fa woo journaliste, ab boo woowee journaliste ne point de presse, bu fekkee la muy wax di ko dégg, sañ na koo ŋàlli ko ca kaw, parce que waruñoo nangu ñuy nax askan wi. Bu leen kenn complexé loo. Lii mooy différence point de presse. Point de presse mooy doo génn point bi, conférence de presse mooy bu la neexee nga génn point bi. Lii la. Léegi ci noonu moom mu wax ne 48 jours, ba ne sax daal ne plus de 3 mois, plus de 2 mois. 2 mois ma yaakaar ne mooy 60 jours. Loolu nu mu tudd? Ñàkk xam la wala fen la tudd?
Waaw.
Moo ko waxal boppam de tey. Maa ngi koy déglu. Fa ma ne bu fekkoon ne tey ban bu ma xamoon ne Ahmed Bank dama ko koy sànni. Kon respecté nañ délai yi.
Mooy ci diggante ministre des finances. Léegi nag coow li mooy Amadou Ba. Xam nga coow lii bi mu amee ba noppi, ASER dafa def li ñuy wax mission technique. Bisu may ma photo yi ma la jox, bàccal ma mu ñëw.
May ko loolu gaaw foofu noonu.
Bàccal ma mu ñëw. Dafa am lu ñuy wax mission technique. Mission technique bi ASER demee mooy lii ñii li yëg yi yëpp ñu xool ndax li Baba Diallo commandé ci 37 milliards yi ndax baax na. Ñu indi ko, ñu dem xool ko. Voyage bi mi ngi nekkoon voyage su Espagne. Amoon na voyage boo xam ne ña ngi ko defee en Chine. Su ngeen gisee am na benn société boo xam ne moom la ñu wax Metal Sec INAEL, amaan na beneen société. Lii mooy des parafoudres ak yeneen ak yeneen yi ñu doon teg. Lii délégation ASER la. Mais ni mu amee mission bii nga xam ne mooy technique, noonu la amee mission finance. Fii nag la problème bi nekk. Ki Thierno Alassane Sall di dégg mënu ko wax. Gis nga lii yëpp mooy matériel 37 milliards yi li ñu jar, nga xam ne bu ñu yegg si woon tey yiñ ci jot a jënd ñu xool ko ba mu confondre, ñu war a tàmbali. Mais biñ tàmbalee ba yeggal, am na benn lettre confidentielle. Bon, boobu danaa ci ñëw. Mais nañ wax ci mission finance bi. Xam nga li bi mission technique la, mais mission finance bi fan lañ waroon a dem? Mooy Banque Santander. À leur grande surprise, ñu jékki-jékki ña waroon a ànd ak ñoom ci waa ministère des finances, ñu ne leen bu leen dem. Te banque bi kan la amal affaire, kan mooy interlocuteur am direct? C'est le ministre lui-même wala ñami yabal. Kon bu ñu àndut ak bu àndut moom ci délégation wala àndu wala boolewuñ ci ay ndawam, bu ñu demee banque bi danaan leen yéen xawma leen. Te pourtant ASER ministre de tutelle am mooy ministre de l'énergie Birame Souleye, mais ci côté finance ministre des finances mooy seen tutelle. Ñoom ñu jékki-jékki parce que foo dem fekk fay patriote am ñu leen soufflé waa ASER ne leen su ngeen demee tamit ñi ministère bi waroon a yebal dematuñu. Ñoom ñu xam ko à temps daal di toog.
Voilà.
Léegi nag ñuy dem ba mu yàgg, ah waxoon naa la ko de. Dama lay wax rek parce que lii du lu ñuy cos.
Daa des.
Non, xam nga tey bu dee da ngeen bëgg mu leer, xam nga tey Thierno Alassane Sall man lii baal dama woote conférence de presse.
Waaw.
Parce que lii moom danaa woote conférence de presse. Comme tappalekat yi ñoo sañ fenkat yi ñoo sañ a taxaw ak ñooñu di wax ay waxu conférence de presse yee yaay mel ni dañuy wax dëgg. Ba ay mouvement di judd. Man garaawut danaa woote conférence de presse maa ngi ña ma koy àndal.
Waaw garaaw, kon tënkal ñu la ci des ñu
waaw kon bu ma Bu ma band baraj non ni mu demee kay laa la koy jox.
waa tënk ko sax. Waaw, tënk ko.
Waaw, ñi bëgg a déglu ñëpp buñ bëggee kii ma wax la. Léegi lettre confidentielle bi nga déggoon ci laa bëgg ñu wax. Dafa am lu ñuy wax courrier confidentiel ak courrier ordinaire. Courrier ordinaire, secrétaire généralu ministère ba mën na caa jaar ak cabinet ba, directeur cabinet ministre bi mën na cee jot, doog a yegg ci le ministre men bu noppee daal di ci tontu ba pare jaaralewaat ko foofu def ci ay ampliation. Mais buñ la waxee ne la courrier confidentiel, maanaam ci diggante directeur bi la ak ministre bi, keneen du yëg. Ñaata courrier la ñu yónnee Birame Souleye Diop te dara seen? Waaye saa yu ñu bindee courrier ministère de finance wala banque bi mu senn. Ndeke Seydou Kane moom am nay nit wala lu ko mën a nekkal boog ca ministère ba, noonu lañ ko nekkale ca banque ba. Tey banque bi, borom banque bi dëggantaan nag 37 milliards banque Santander nar naa réer. Xam nga ñun état Sénégal bu waa ji teel lalli woon tey muy xoose mi kii di wax Thierno Alassane Sall di wax di kàcc di wax, bu kooku demoon du xaalisu Sénégal la yóbbu. Pour ma teel a wax ñiy def seen ay mouvement naan suñu 37 mille fan ban mooy seen 37 milliards? Yéen a mën a fen. Fan ngeen amee 37 milliards? Li ma la wax nii offre spontanée la Amadou Ba kii am Mouhamed Ba mooy sa tali bi ci seen dëkk Kébémer dañ la koy liggéeyal ba mu baax, état doo ko fay, bu baaxut doo fay, su yeggut doo fay. Léegi fan la ñuy yóbboo xaalis Sénégal? Te nag am na ministre boo xam ne gis nga bu ma moytu ci gouvernement bi, man du ma wax waxu vie privée, bëgg na jigéen te lim yor jotut.
Jaru ko, jaru ko.
Ah non, dama koy wax rek, dama ne man laa may wax ak yow.
Dama lay wax ne la am na ci koo xam ne ci nangam ak nangam, dama lay wax maanaam tey yi ngay def di weer sa bopp ngay ba teg bal à terre pare. Parce que nag man projet bi daf maa jaral de, waxuma la kaso waaye jaral na ma bàmmeel. Te bu ma duggoon kaso ba bind ngeen xam ne ah non non, xam nga fu nit dul bëgg a yegg. Gis nga man réew mi laa dul bëgg ku koy fooyee. Dañu nekk di fooyee réew mi comme ça nii. Ku am compte yooyu laaj. Kan nga koy laaj? Foo xam ne yow ñi ngi ko décaissé depuis 11 juin. Jean Michel di doog a ñëw le 10 juillet. Ngeen di fen di giñ di sosal Jean Michel. Gis naa nag démb passation de service boo xam ne comme kooku nee na toog na 9 mois cabinet am fayeeku wuñu. Ma koy wax ne ko nag ñu mën a toog 9 mois fayeeku wuñu te jàmbatuñ ko fenn. Te nga ne leen pare leen seen ay kees loo leen daan fayee. Laaj la ndax ca garab ya nga leen doon faye wala avant ministère donga ya ca université nga leen doon faye la desoon. La Ousmane Sonko doon waxal mooy ministre bu jubadi ba. Ndax fa ngeen leen doon faye. Léegi nag dafa am luñ ciy def fan yi, def nañ ko Waly Diouf Bodian. Yóbbu ay nit ca direction port ñuy manifester wala nangam nangam pour pousser ko à la sortie. Gis naa avant passation de service ñu naan lu gars yi di xaar dossier ASER bi nangam nangam moo tax ñu yéex, te xamuñu ne IGE mooy organiser passation de service. App bi Birame Souleye ci transparent lay dox. ITIE li mu félicité kii tey loolu masta am. 80 nangam pour cent lañ ko noté. 84 sur 100 lañ ko noté. Ñun duñu ay tappalekat. Tappalekat yi dama ne amul benn ministre bu Ousmane Sonko tànnal boppam. Waxuma nag mu tànn ba pare ka ca des daal di ñëw daal ne diw. Ñi ñeneen ñi tànn képp fi wane ak ñàkk jom. Demal nga xool docteur Sarr, moom lañ doon poussé à la sortie te xam na ne docteur Sarr ko man ba man ka ko man. Docteur Sarr ak Ousmane Sonko bëriwul sax lu ñuy déggoo, mais boo gisee moom la gën a respecté parce que Ousmane daa bëgg contradiction. Dama leen di waxal loo xam ne te kaay mu wax la, amoon na ministre bu Ousmane doon wax naan laaj nañ ko demande d'explication. Am na ci ministre boo xam ne ci lu waral coow li demande d'explication bi lii la woon, parce que dañ na ko woon bu kenn fay lépp loo xam ne nekkul lu jàmp, maanaam paiement vital, nga jéggi ko dem fay. Lu la tax a fay loo seq ak Seydou Kane? Le ministre lui-même laay wax lu mu seq ak Seydou Kane. Gis nga fii léppay taxaw leeraat ci dëkk bi, wala rek suñu bakkan yi du ko fekke. Waxuma la nag dem kaso moom, ñun amuñ problème boobu. Man démb damaa def sama listaxaar. Xam nga sànq yaa ngi may laaj lu ndox mi ndoxee, fii laa koy wax ñëpp dégg. Non non non, c'est très normal ma wax ko.
Waaw, naa ñu bàyyi kon nga daaneele foofu.
Voilà, c'est très normal ma wax ko. Démb ci guddi damaa yeewu ci nelaw, ci gént gi ma gis Alaaji Sidi Lamine. Alaaji Sidi Lamine maa ngi ko gis ci bërëb bu baax boo xam ne bu taw feexe, mi ngi sol loo xam ne laal na bula, solin gu rafet. Mi ngi ma dikkee ku toll ci 40 atam exactement yu teg tuuti. Bi ma ko gisee mi ngi feggoog Modou Diouf mel Modou Diouf bu Walf bu solution. Naka lay kiyee Modou Diouf ñu jiitle ba mu kii daal di téye Modou Diouf xaw ko fareel ni ma yegg si, mu xëcc ma taf ci dënnam. Maanaam loolu la ñuy wax xeetu téyin woowu lañ naan taraw liis, mooy xeetu téye koo fonk. Génn ci poosam alal jox ma, ma nar a bañ, mu ne ma yow nga xam ne dama laa sopp. Am na soxna su ñuy wax Lalla la yaakaar naa moom mooy ki xaw a ñuul nii, ñuulaay bu rafet te xaw a njool. Mu ne ko yéen kii lu tax kii nga xam ne dafa pertinent, waxuma ko nag pour nangam, mais mbir mi ni mu demee rek laa leen koy waxee te xam li muy wax, lu tax du ngeen ko invité. Fi ma jógee mel ni fu ma dugg rek ñëw naa fekk ndaje mi tas, gisatuma ko. Ma ñëw gisaat Modou Diouf, ma ne ko Modou, bi ma Sidi Lamine di wax ak man bidon boobu ma doon naane laa soxla barkeelu. Mu ne ma déet kaay, mu ne bi mu doon naane laa soxla barkeelu. Mu ne ma déet yow boobu nga gis mais bii la doon naane. Ma ne kon bàyyil ma mélanger ñaari benn bidon bi, maanaam bu mag 1 litre 50, mais ci ndox mi ci des nii lay toll exactement. Tey bu doon bidon bu mag nii lay toll exact. Ma ne kon jox ma beneen bi, bu ma ci naanee soow la may saf. Bon, li tax may wax loolu nag, man saa yu ma nekkee ci xat-xat su ma gisul Sidi Lamine gis sëñ Seex Mbàkke Daar Rahman bi nga xam ne mooy sama sëriñ, la may dugg su ma waree foncé Ñoom dañ ma cay encouragé. Su fekkee ne damaa war a dellu ginnaaw, dañ ma cay nàngam. Loolu ci ñaar ñii rek laa ko am. Te tey loolu am. Bi may yeewu, Yoro Ndiaye ma yee, message yu Yoro Ndiaye bu Espagne. Bi ma yeewoo, ma wax ak Yoro Ndiaye, ne ko Yoro, mu ne ma nangam nangam. Bi ma noppee, ma jox ko boroom xam-xam, mu wax ma lam ma wax. Man damaa gëm ne dañ maa waxloo. Dañ maa liggéeyloo. Te loolu nag man la ñor, man rek la concerné, parce que ñaar ñi ma sopp feeg maa ngi jàpp ne noonu la demee, te ñi ma ko laaj ñëpp loolu lañ ma wax, te ñaar ñoo ñëpp kenn nekkatu fi, te danaa leen wuy ji. Moo tax ma xam ne projet bii dama koy aar Ousmane Sonko wala lépp lu aji ci ñu moom. Du question jëmmam laa bëgg, parce que bu fekkoon nekkul ci dëgg, ku mel ni man du ko topp. Dama koy wax fii nit ñi yi may xam ci réew mi laa la wax, di ko xaw a laam-laame bu laalee vie privée, ma ne nangam am na fu ñu may pousser la cay vie privée sax naa ko génne teg ci kii bi, te bëgguma ko. Na arrêté. Yii fi nekk yëpp moom la jubut, jubul de, ministre boobu jubut, ma wax leen ko.
Voilà.
Te lépp la capable. Voilà.
Voilà, merci beaucoup Saaf. Je pense que leer na nañ ñi dossier ASER boobu moom dafa mel ni poñe nga ko bu baax a baax. Ñi ñaa ngi la naan sax li nga wax bu ko exclure, def li nga xamante ne moo di conférence de presse ngir daal di gën a yaatal par rapport ak mbir bu ni mel. Voilà, mu tombeeg itam waxtu bi daal di ñuy def.
Non, fi ne nii kay lii leer na moom tey. Man lii rek laa bëggoon a am parce que Non, problème, dinañ ko kii, danañ ci seq loo xam ne ñun ak ay ku mel ni Moustapha Camara ak ñeneen ak ñeneen ñi mu soxal ñëpp, ba ci doyen Clédor, ñëpp ñëpp, parce que nag il est temps ñi baax ñi, gis nga li ñu bon ñi, maanaam li réew mi yàqu jaral ñu bon ñi, bu ñu jaral ñu, bu ñu soxlawul sax mu ñuy jaral xaaju xaajaat bi, mais bu ñu jaralee réew mi continuer baax.
Waa dàbbalil conférence de presse.
Yàlla xam na ko.
Voilà.
Ñëpp nag gis nga Pastef li fi daje, ña gën ñun, ña gën ci chrétiens yi Pastef lañ ne, ñi gën ci murid yi Pastef lañ ne, ñi gën ci tijaan yi, ñi gën ci feneen ak feneen ak feneen ba ca fee. Ñi bon nag ci Sénégal lu minime la. Mais comme fàtt nañ nit ñi, ñii di bindi livre ak ñii di nangam ak nangam, ku la dàq fen nga ne kii kan la wala di tappale. Li ma la wax nii nii la demee. Amul benn 37 milliards au Sénégal. Li tax nag banque boobu ci boppam dafa am intérêt. Tey bu waa ji demoon mooy perte. Loolu la assurance di jariñ. Loolu laa la bëgg a wax. Xam nga luy assurance? Soo demoon ci banque, lu tax yow booy leb xaalis ñu ne la ndax am nga ay maladie, pathologie yi ñuy wax, comme tey buy wàlle wala boo xam ne nangam ak nangam, loo gën a am feebar soit la assurance bi di gën a corsé. Moo tax ñu lay laaj enquête la. Loolu la assurance bi, boo demee ba mënatoo fay tey par exemple nga jékki-jékki dee, assurance mooy fay banque bi. Léegi nag banque boobu nag tey fi ñu jëm mooy ku mel ni Jean Michel, maanaam boo defarut duñ la fay, te moom bu xaalisam moom lay ñàkk. Léegi nag bu fekkee ñoo mandaté Thierno Alassane Sall mu leen di liggéeyal, na ko wax. Te may nit ñi jàmm.
Voilà.
Man de ceddo bi fii mag mu fi fen ma wax la ko. Je m'en fous nag après li nit ñi wax. Maa ngi tuub.
Voilà, ñu bàyyi la nga daanee laale foofu comme que waxtu bi Ah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Donc Mouhamed Ba, jaajëf yow itam.
Jërëjëf Amina, jaajëfal saa, jaajëfal mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel yëpp, gërëm itam la régie. Dig daje beneen yoon incha Allah bu soobee borom bi.
Voilà, mi ngi noonu.